Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci li ma doon wax démb ci nit ki bu dénkaane boppam boroomam, jël bëccëgam sarax ko boroomam, mu des nag mu ñaanal boppam, ñaanal njabootam, Yàlla sàmm leen ci kaaraangeem. Ndax lu bari, Haj Babacar, ñun dañ koy fàtte, dañuy ñaan xaalis, ñaan wér, fàtte waale ñi nu Yàlla booleel. Te ñi nu Yàlla booleel ñu nekk ci suñu suuf responsabilité, dañu war a ñaanal leen ci càmm gi la bokk, Haj Babacar. Moo tax boo ñaanee yooyu ma waxoon lé démb ba noppi, da nga cay boole nga ñaan lii, nga ni: "Allahumma inni stawdaatuka nafsi wa ahli wa durriyati wa ahibati." Nga teg ca: "Faxfadhum xifdan yaliiqu bi azamatika, faxfadhum xifdan yaliiqu bi azamatika." Haj Babacar, lii daal ku ko def, insha Allahu taala, sa bëccëg nga dénk sa borom sa bopp, dénk sa borom, may sa borom sa bëccëg ba noppi, ñaanal ñi la Yàlla booleel, Yàlla sàmm leen, sàmmaale la. Haj Babacar, bëccëg bu am solo ngay am, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.